Tey suñu waxtaan dañ koy jagleel benn livre, defaat beneen résumé. Lu yàgg lool, quelques mois en arrière, defoon nañ fi benn résumé benn livre bu tuddoon Père riche père pauvre. Mu nekkoon vidéo bu am solo, bu ngeen si delloo du ñàkk ngeen am si ay jàngat. Tey dañuy waxtaane benn livre boo xamante ni traversé na ay siècle, livre bu yàgg lool boo xam ne wàllum alal lay wax, wàllum xaalis, mais surtout discipline lay wax. Ndax jeunes yu bare dañuy wax ni bu ma amoon alal tey, sama àdduna dina changer, sama dund dina changer. Mais te pourtant boo seetloo ñenn ñi tey, li ñuy gagné ci xaalis moo ëpp li ñu doon gagné quelque temps ci ginnaaw. Teewul évolué wuñu, seeni difficulté dañul, ñu ngi ci ay jafe-jafe ba tey. Lan moo waral loolu? Ndax problème bi la plupart du temps nekkul ci ñaata ngay gagné, problème bi mu ngi nekk souvent ci naka ngay utiliser yow xaalis bi ngay gagné. Livre bi, ki ko bind mu ngi tudd George Samuel Clason. Livre bi ngi tudd L'homme le plus riche de Babylone. Ñu ngi ko njëkk a publier en 1926, mais histoire bu yàgg la lool. Première leçon bi mu ne: paie-toi d'abord. Mu ne yow lu mënti am, fayal sa bopp. Imagine jeune buy gagné 100 000 francs par mois, fin du mois dara du ko dese, lépp dem na, dépensé na lépp, diggante transport, diggante téléphone, diggante sortie yi, génn yi muy génn, wala yenn dépenses yu imprévu. Mois bi stop aussi, même chose bi recommence. Livre bi si loolu lay wax. Mu ne avant ngay fay les autres, avant ngay payer les autres, avant ngay fay say soxla, ñi lay defaral say soxla da nga leen di fay. Mu ne avant nga leen di fay, fayal sa bopp. Mooy jëlal as néet, mooy jëlal benn montant nga teg de côté, moo xam 5 % la, moo xam 10 % la, moo xam 5000 la si 100 000 yi wala 10 000 la. Nekkul montant bi moo am solo, li am solo mooy nga tàmbale ko ba pare def am habitude di ko def, respecté ko. Nee na loolu moo am solo. Nee na une personne boo xamante ni mënul économiser 10 000 wala 5000 par mois, kooku du mës a mën a économiser. Bu amee lu gën a bari tamit, du mën a économiser leneen, ndax tàmmalu ko boppam, yaru si boppam. Deuxième leçon bi mooy nee na xaalis dafa war a liggéey. Nit ñu bare souvent dañuy liggéey pour xaalis, mais ñu néew si ñoom ñoo tàmm di liggéeyloo xaalis, maanaam ñoom xaalis bi di leen liggéeyal. Mën nga jënd téléphone bu bees, mën nga jënd ay matériel, wala utiliser xaalis pour jàng dara, fay ko pour am ay compétences achat, wala nga jënd ay matériel, wala nga lancer activité, wala nga créer maanaam loo xamante ni mën na la jural alal ëllëg. Xaalis dafa mel ni graine, dafa mel ni pepp bu ñuy ji. Boo ko lekkee tey tey tey, mu seey, mu jeex, wala nga ji ko, arrosé ko, mu jur, nekk garab, andi la plante, nga am si ay pepp yu gën a bari. Troisième leçon bi mu ne nga def, mu ne ñu def attention aux faux experts, mooy ñi nga xamante ni dañ naan ñoom ay experts, dañoo am xam-xam, fekk amuñu xam-xam. Ndax dañuy dund si jamono joo xamante ni monde bi fi ñu toll nii, ñuy joxe conseil dafa bari lool. Boo demee sur internet wala si mbedd bi sax, ñooy dajal di wax ak ñoom, wala si réseaux sociaux yi. Il faut nga def attention si lu leer, ndax mooy tekkatu dil yi ngay gis rek ñuy fexe ñoo xamante ne yenn saay sa alal moo leen ñor, moo leen ñor. Boo gisee ku lay faral di wax parfois waxum alal, di la wax waxu affaire, waxu affaire, xoola ay activité am, xoola ay business am, ndax mu ngi dox wala am na ay business yu dox. Loolu mooy ndax xam-xamam mu ngi koy jëfee, mu ngi koy appliquer quoi, xam-xam bi mu lay won. Livre bi li mu la bëgg a wax foofu mooy booy jàng, jàngal si ñi nga xamante ni am nañ xam-xam bu leer, am nañ xam-xam bu leer, te li ñu xam ñu ngi koy jëfe, ñu ngi koy appliquer. Quatrième leçon bi mu ne nga éviter richesse bu rapide quoi, mooy nga éviter xeetu am-am yoo xamante ni day gaaw lool. Personne yu bari nag, nit ñu bari dañoo bëgg am bu gaaw, am bu gaaw lool sax. Ndax yenn saay da ngay gis ci réseau yi ñuy diggee lu mel noonu, wala nga koy gis feneen. Foofu la njuumte di tàmbale, yu mel ni ay arnaque, dañ lay arnaque, nax la, lekk sa xaalis, parce que jafe na lool xaalis bu lew, liggéey bu normal ba pare gaaw. Ay investissement yu baaxul aussi bari na. Parfois tamit ay décisions yu ñu jël ci émotion, ndax yenn saay émotion dafa wute ak xel. Xam nga, émotion yëg-yëg la loo xamante ni souvent boo siy jël décision rek doo ànd ak sa sago. Donc ñu moytu genre décision yu mel noonu, ndax li leer mooy richesse yoonam gaawul, dafay laaj patience, day laaj discipline, day jël temps, yoon bu xaw a sori la tuuti. Donc lu ñuy projeté la ci ay at souvent. Donc boo gisee yenn yomb yi, mun nga ko moytu. Cinquième leçon bi mooy capital dëgg Yow yaay capital bi, yow sa jëmm bopp, yow nit ki, yow yaay sa capital bu njëkk. Te yaakaar naa leçon bi mooy leçon bi ëpp solo. Balaa nga dem di chercher yokk sa alal, dañuy wax yow nga yokk sa valeur. Yow nit ki, nga fexe ba sa valeur gën a bari, mooy nga gën a jàng, commencer di lire, di gëstu, di yokk sa xam-xam, nga gën a xam mbir yu gën a bari, ndax sa xam-xam lu mu gën a yaatu rek, yow sa valeur gën a yokk. Nga développer say compétences, nga travailler say caractère, mooy nga am ay caractère yu dëgër, mooy nga améliorer sa discipline aussi, ndax discipline bi moom lañ tàmbalee, daanaka moom la ñuy mujjee. Mooy nit day am discipline, moo lay permettre tey nga dëgër, am caractère. Si loo tegu da nga koy respecter, doo daw lu mu metti metti, ndax résultat bi xam nga ni liggéey ngay def te liggéey moo koy andi. Ndax nit koo xamante ni moom chaque année mu ngi progresser dara, chaque année mu ngi évoluer, di yokk valeur am, souvent yàgg yàgg dina dépasser nit ki nga xamante ni si tàmbale bi sax moom mu ngi doon yokk xaalis di am alal. Ndax valeur d'abord mooy nit ki yow na nga ko am avant ngay am valeur alal. Donc livre bi ñu wax ni livre bu yàgg la, livre bu yàgg la lool, ndax boo xoolee titre bi rek, ñu ngi wax "L'homme le plus riche de Babylone". Boo ko liiree di nga gis ni mu ngi wax si jamonoy Babylone la woon, te jamono jooju daanaka dañuy wax ay 2000 ans avant Jésus-Christ, mooy 2000 ans avant suñu ère, avant suñu jamono ji quoi. Donc pour wane ni livre bu yàgg la lool, te boo ko liiree, ku ko mën lire, boo ko mënee ut nga lire ko, di nga si jàng lu bari, wax dëgg Yàlla, ndax livre bu am solo la lool. Di nga gis ni donc mbirum xaalis, problème yi ñu amoon si jamono jooju moom lañ am ba tey, ndax message bi ni mu teewee woon si jamono jooju, noonu la message bi nekkee d'actualité ba tey. Xaalis, alal, richesse du accident, logique la, parfois lu ëpp logique la. Résultat wu ay habitudes yu répété la, ay jëf yu sew yoo xam ne day xeebu yenn saay mooy booloo pour andi richesse. Ndax boo seetloo, kenn du dem benn yoon salle entraîner rek am doole, jàpp ceene taxaw. Xam nga doo mënoo nekk borom alal rek si benn décision bu baax booy jël tey. Dañ koy répété. Petite action yu sew la yooyu boole chaque jour mooy changer sa life, moom moo lay changer. Donc yow mun nga poser benn question: ban habitude moom ngay tàmbale tey di ko améliorer pour mu changer si sa life? Ban habitude lay doon? Te bés boo ko xalaatee ba del décision bi, nga am discipline, am caractère, respecté ko, continuer nekk si. Ndax li ñu yàgg a wax rek, wàññi bu ne benn lay tàmbale, waaye benn yuy daje, benn benn yiy daje, moom mooy andi lu rëy, moom mooy andi lu sakkan, moom mooy andi lu duun. Donc nañ tegu si yoon bi, def li ñu war a def te bañ ko wàcc. Jaa ngeen jëf.